Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, musallas ak murabba ak mustatil, tur woo ko mën a tuddee, xaatim yépp ci ilmul asraar gi la bokk. Lépp benn buntu la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ya cheikhana docteur, macha Allah. Mbaa du lépp rek ñebbe maam Faamala ak Baye Ngañ, bu ci nekk mën naa togg ndambe. Allahu mustaan. Seet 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 seet, yàlla na Yàlla sàmm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah cheikh bi, barakallahu fikum. Wax nga lu am solo. Bari na façon ñebbe yoo xamante ne mën naa defar ndambe, waaye ñoom de ñebbe yooyu yi ñu junj léegi ak yeneen yu dul yooyu yépp day defar ndambe, yépp ci ilmul asrar lay tudd, lay dugg, te mooy njabar rek. Moom laa leen wax tey, nee naa leen sirru, sirru yi ngeen di wax sirru, ma ni leen mooy sixru, maanaam mbóot yi ngeen di wax mooy njabar. Waaye nag ci baatu arab bi da ngeen a xadaf xaaga, te seytaane moo leen ko waxyu, seytaane moo leen déey ni leen xadaf leen xaagi, tudde ko sirru. Ñu daal di xadaf xaaga, tudde ko sirru, tudde ko mbóot, fekk na njabar la, sixru moo fa newoon. Kon mbir mi foofu la nekk. Te sirru googu, buñ la naa sirru nangam, tey menn mbokk nee na sirrul fatiha, biñ ne kon asar ilmul asrar njabar la, mu ne kon sirrul fatiha kon ci njabar gi la bokk. Ma ne ko sirrul fatiha mooy lan? Mu ne mooy ba saaba ga yoroon ba muy mocc. Ma ne ko boobu laa soxla, wax ma ko mooy lan. Ca yoor yoor ba léegi mi ngi wër-wërloo, du ko wax mukk, te du am benn mbokkam bu ko wax, te dañ leen défier ci loolu, amul kenn ku ko mën a andi. Moo tax nga gis ne seen lasraar yooyu mooy lan? Mooy xam-xamu njabar gi nga xamante ne buñ ko génnee woon ci tasawuf, lu ëpp genn wàll gi day dem. Xam nga ñoom lu ñëw wutal nañ ko zahir ak batin. Alquran dafa am zahir ak batin, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am zahir ak batin. Te zahir ak batin gi, boo leen laajee batin gi, ñu ne na mooy lasraar yi, mooy sirru gi. Sirru la goo xam ne ñëpp ñëpp xamuñu ko. Waaw, léegi sirru, yow mi ko xam, xamal ñu ko. Ñu ne ah déedéet, loolu mbóot la. Te mbóot moom bu génnee, benn mbokk ci ñoom tey moo ko firi, moo ko waxal boppam, nee na mbóot, nee na menn mag dani ko mbóot boo ko génnee, nee na mi ngi mel ne butit yu génn, butit, ay butit bu génnee ca boroom, nee na boroom alkuna. Nee na naka noonu mbóot yooyu bu génnee, yëf ya day yàqu. Ma ni ko waaw, wax nga ko. Seen mbóot yooyu, saa yu ngeen ko feeñalee, ñëpp xam ne njabar ngeen yor. Bu ko defee seen toog muy dox day yàqu.
Waaw, xam naa li ngay nettali de balaa moo woon a neex kenn bañ koo fekke, mooy groupe ba nga doon waxe li ngay wax ni groupe ba nga ko doon waxe kenn ba ñoon faa nekk, boobu la nettali bi doon neex. Ne lu ne alquran dafa am secret, mu naan wax ma secret bi. Yow am nga ay secret yoo waxul kenn, yow sa bopp am nga ay secret yoo waxul kenn. Ku la wax secret yi ñuy mocc ak yi ñuy lugge dañ koy gaaral ci WhatsApp yi. Amul benn secret boo xam ne dañ koy def mu di ñaan muy faj, ñu di ko def comme ni ñuy def faraidul wudu yi, di ko tesaare, koo gis jox ko ko. Loolu moom amul. Te bul jàpp ne it Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu mënoon naa lugg ci Fatiha, bul jàpp loolu, ndax amoo ci wulay, amoo ci firnde. Secret ba mu ciy luggee xamoo ndax am na ko wala amu ko. Waaw, léegi nag loolu wahaabi yoone, kenn ci wahaabi yoone bu paree na ñëw taxaw ñu jàkkaarloo, ñu wax ci loolu, ñu wax ci ba xam alquran am na secret wala amul secret. Secret alquran ñëpp a ko xam wala ñëpp xamuñu ko. Alquran boobu njabar la wala du njabar, loolu kay ku paree na ñëw ñu wax ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Mbokk mii ma bokk numéro am àndaale ca yoor yoor ba léegi, maa ngi sàkku ci ñoom, dama défier mboolem koo xamante ne yaa ngi dund tasawuf, dama leen a défier, ndax dama wax ni ilmu lasraar gii mu tasawifa yi di jëfandikoo mooy njabar. Ñu ne yooyaay li ma wax du noonu. Benn waay ci ñoom ne tonn ne sirrul fatiha xanaa kon ci njabar gi la bokk. Ma ne ko luy sirrul fatiha? Mu ne mooy gasaaba ba yoroon ba muy mocc ba tax dangar ja wàcc. Ma ne ko boobee laa soxla, sirru googee laa soxla. Boo ne maa sirru gaa ngi nii, am na beneen laaj bu lay xaar, mooy ana firndeli ci alquran ak sunna ne lii mooy sirrul fatiha. Ñuy wërwërloo boobu ba léegi.
Kenn mënu ko cee tontu. Maa ngi leen di défier, continuer di leen défier. Kon li ma bëggoon a saxal foofu rek mooy ñoom li ñuy wax baatin, li ñuy wax ilmul asrar, li ñuy wax xaqiqa, ramaadun taxtahu naar, ab dóom la waaye xal moo ne ca biir, boo cay dugal sa loxo di lakk, moo di ne njabar moo ne ca suuf. Woowu tur moom du tàggoo ak yéen feek bàyyiwu leen jël tariqa teg ko ci kaw sunna, bàyyiwu leen di jox ñi tëdd ci biir bàmmeel yi ay cër yoo xam ne Yàlla rek subhanahu wa taala moo ko yeyoo, wala ngeen di def ca xabru ya loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxe leen ca ndigal, bi maanaa ay bidaa. Léegi kon turuqiyuun ak quburiyuun du tàqalikoog yéen mukk feek ñaar yooyu yéen a ngi koy def. Léegi nag wër-wër loo beeg feem yi jaru ko. Su fekkente ne mën ngaa ñëw wax ñu lan mooy sirrul fatiha, waxuma ay sirru salaatil fatiha ak sirru yee ca des, yooye waxuma ko, yooye moom beneen mbir la. Waaye sirrul fatiha gii seen mbokk mi doon wax, yéen ñëpp ngeen lottu ci indi sirrul fatiha googu. Maa ngi la ciy défier waat, di ci défier képp koo xamante ne yaa ngi ci kaw tasawuf. Bu dee làkku arab la moom, xaar leen ma foofa, danaa ñëwaat, xam ngeen ma. Waaye tey xam ngeen ne masala taxaw na, ngeen bëgg a indi làkku arab. Ah, làkku arab dañ ko doon waxtaanee ca ay fan yu jiitu, du tey. Tey moom jidd moo ñëw, caaxaan amul. Tey jidd gu rëy a rëy moo ñëw, mooy masala moo taxaw. Kon waxi guddi bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam de. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Secret du lu ñuy wax ñëpp. Kay xanaa da dul secret bu jëm ci diine. Bu fekkente ne secret la bu jëm ci diine kay, manees na ko wax ku la neex, mën nga ko wax ku la neex bu dee xam nga ko. Dama ni la fatiha amul benn sirr boo xam ne fanaan na ci sa bopp yow, amul, fanaanul ci sa bopp, fanaanul ci bopp genn kilifa goo xamante ne ci moom ngay dellu. Bu fekkente ne loolu am na, andil ma ko. Boo ko indee rek mu doon jabar. Sirrul fatiha goo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, kooku mënoo ma koo andil. Boo ko indee rek, bu boobaa butit yi mooy génn. Moo li seen waa ji wax tey. Seen waa ji nee na mbóot génnee ko mook nit ku génnee butitam a yam. Mu ne nit bu génnee ay butitam alku, waaye yow meetim boo ma génnee lee mbóotu fatiha alku. Ndax bu boobaa ñépp danañ taxaw xam ne li ngeen yor njabar la. Maa ngi lay déglu, sirrul fatiha rek lay xaar. Waaye nag bu ma laaj mukk naan ma sirru kenn du ko génnee fii ci WhatsApp bi, loolu waxi guddi la, bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam. Loolu ay feem la yoo xam ne du dox fii. Alquran ak sunna, gis nga diine ji, fatiha sirroom, alquran sirroom, indi ko, indil ma sirroom. Man de loolu rek lay xaar.
Léegi nag sirru bi nga doon wax naan jox ma sirru fatiha, jox ma sirru fatiha, sirru buñ la ko joxee dootu nekk sirru. Beneen bi jëkk, ku mel na yow yeyoowu ko, ku mel na yow yeyoowu ko. Waaye sirru ban ba Ibnu Taym li kulli naba in mustaqar daan ko bind ci jëw kuy bori ba mbor yi ma dog. Ñun am nañ sirru ci li kulli naba in mustaqar ba di ci téye am mbori. Ñun duñ sa sëriñ, Ibnu Taymiya mooy sa sëriñ. Man mu jox la si asraar yi. Demal Ibnu Taymiya jox la asraar yi, su ko defee nga mën a dugg ci géewu njabar yi di njabar comme tout le monde. Waa defe naa da nga doon xeex ak man, waaye sosal nga yonent bi sos wu ne weng wengaaral, ndax nee nga fatiha benn sirru fanaanul ci sama bopp. Kon bu doon loolu kese mu woyof, waaye nee nga fa kamay dellu ca moom benn sirru ci fatiha fanaanul ci boppam te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi sos woowu moom tooy na xëpp. Léegi ñu jàll, ma leeral ko li ngay wax ne sirru ku la neex nga wax ko ko. Loolu ku la neex nga wax ko ko kay, boo ko waxee loolu mooy ku la neex doo ko wax, ku la neex nga wax ko ko, ku la neex doo ko wax. Loolu moo tax yonent bi am lu mu xamaloon Abu Hurayra te xamalu ko ñu ci des. Defe naa fi mu toll nii waxi ku dàllam dagg ngay wax. Yow defe naa boo guddee fan lu ma bett lay doon, parce que lu tax doo gudd fan mooy sa xol bi ni muy tàkke dafa metti. Waaw, yow fi nga nekk sax moo tane nga sore suuf yooyu, mais boo leen jege woon sa xol bi moo lay rey. Waaye heureusement da ngay gàtt fan, waaye boo naroon a gudd fan rek àdduna tukki.
Allahu mustaan. Wallahi da nga xam ne Da nga xam ne wër-wërloo ak feem, Yàlla xam na ni du la ci génnee. Masala mi mooy sirrul fatiha, nga ñëwaat ne duma la ko jox, kon dootu nekk sirru. Ak sirru daa fanaan ci sa bopp. Indi sirru gi, boo noppee laaj bu laaj bi ci topp ñëw mooy fan la firndeli ne. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sirru wu Ibnu Taymiya daan def, Ibnu Taymiya bàyyi kookum sirruam, sirru Ibnu Taymiya ak sax sirru laa yemale. Dama ni indil ma firnde ci sirru gi. Ibnu Taymiya bu fi toogoon tey, man lii ma ko wax loolu la, lii ma la wax loolu laa koy wax. Indil ma firnde ci sax sirru. Ñun jaamu wuñu Yàlla teg ko ci waxi Ibnu Taymiya, dañuy jaamu Yàlla teg ko ci waxi Yàlla akub yonentam. Ibnu Taymiya li tax ñu naw ko mooy tënku gu mu tënku woon ci alxuraan ak sunna. Masala moo ñu indil mu wàcc ci alxuraan ak sunna, dañ nañ ca masala moomee ca lam ca wax. Indil ma sirru gi, bul wër-wërloo, loolu du la ci génnee de. Seen ilmul asraar lépp njabar la, loolu laa waxoon. Ngeen di tëb di dal weddi ko. Seen toog muy dox gi lépp ci njabar la tege. Lii moom duma ci dellu gannaaw abadan. Seen toog muy dox gii toogu leen de, da ngeen di lasraar. Lasraar googu mooy lan? Sirru mooy sixru, mooy njabar. Moo tax yow ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo mel ne yow ñépp sago àndatuñ ko, sago àndatuñu moom. Lu tax? Njabar gaa fa jaar. Ñu tudde ko lasraar, ñu tudde ko baatin, ñu tudde ko xaqiiqa. Seytaane moo leen déey tur yooyu, ngeen soppi tur wa tudde ko tur yu rafet, tur yoo xamante ne yu neex a naxee la. Seytaane bëri pexe, moo bëri feem. Parce que koo ne sirru secret la, nga ñëw ñu ne la secret la, secret fatiha wala secret salaatul fatih, sëriñ bee ko yor. Maanaam faw nga dem ba yegg fenn fi mu doog la koo jox. Ña nga lay nax rek. Bu ko defee nga sëgg rek, topp ci ñoom rek, topp ci ñoom rek. Aywa, danaa nangu ne sosal naa la wala ma sosal yonent bi bu fekkente ne indil nga ma sirrul fatiha mu tukkee ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow foo delloo ci yonent? Boo doon dellu ci yonent da nga wird salaatul fatih, gëm ne dafa wecc 6000 kaamil alquran. Boo doon dellu ci yonent bi da nga wird salaatul fatih mi nga xam ne bala ngaa am ngëneel li sax da ngay gëm ne waxi borom bi tabaraka wa taala la jóge ci xadratul xaybi, comme ni ko seeni sëriñ waxee, ya ngay dellu. Boo doon dellu ci salaatul fatih, ah sëñ bi, boo doon dellu ci yonent bi, waa léegi indil ma yonent bi fu mu indee sirru al fatiha ne lii mooy sirrul fatiha. Bu dee ci yonent bi nga dellu, bu boobaa ma tuub dellu ci Yàlla, man du ma rëy, damay tuub dellu ci Yàlla, xam ne kon ah kii kat dellu na ci yonent bi, yonent bi moo ko xamal sirrul fatiha, indi na firndeel mi ngi nii, andi ko. Bul gàmm, bul taaxuraan, waxi ku dallam dagg maa ko sori. Wax nga ni sirru ku la neex nga koy wax. Ah yow mi nga xam ne nee nga ci yonent bi nga dellu, ci yonent bi nga dellu ci sirrul fatiha, andi ko. Bu dee ci yonent bi nga dellu am sirrul fatiha, andi ko. Sëriñ bi, seeni kilifa dañoo fowe seeni xel. Bu leen ñëw fii bëgg a fowe sunuy xel ñun. Ci lool yi ngeen ne woon, réer gu toll noonu yeggoon nañ fa wala ñu weesu ko. Yàlla moo ñu baaxe wan ñu sunna. Kon boo ñëwee fii bëgg a fowe sunuy xel comme ni say kilifa fowe seeni xel yéen, bu boobaa loolu duñ ko nangu. Bul tanaqud say wax yu juuyoo yi. Man ci yonent bi laa dellu. Tayib, yonent bi dellu nga ci moom, jox na la sirru. Tayib, indil ñu dalil bi, indil ñu firnde luy wane ne sirrul fatiha ngi nii, yonent ma ko jox. Boo ko waxee xam yonent bi dana la jox sirrul fatiha wallis xeet wi, te fatiha bokk ci li ñuy jaamoo Yàlla, sirru ga cay ajoo di jegeele nit ki boroomam. Te yonent bi ne lépp lu leen di jegeele Yàlla ci aw yiw xamal naa leen ko. Xanaa sirrul fatiha du aw yiw? Kii du ragal Yàlla. Aywa, waa mbokk yi, du ngeen ma dimbalee kii nga xamante ne day taaxuraan. Yow fi mu ne nii xamatoo sax fooy taxaw, xamatoo looy wax. Déggal mu naan sa xol bi mooy tàng, sa xol bi mooy jër-jër yi, doo gudd fan.
So fi nga nekk moo baax, soril suufi yu na yi. Mais man loolu dama la ko laaj. Gis nga, man bu ma nekkee ci waxtaan woo xamante ne jidd la, fulla ak fayda la, indil ma xam-xam, indil ma ay firnde, wala nga tëj saw làmmiñ. Man bis ba may faatu, sama boroom bind na ko fekk maa ngi sama biiru ndey, loola du soppiku. Bu ngeen sañoon ma dee tey, waaye bis ba ma Yàlla bindoon ne ca lay faatu, kenn mënu maa faat, kenn mënta mébét ba ma dee te bis booba ñëwul. Dara du ma jot insha Allah lu dul ci ndigalal Yàlla. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Bàyyi boo ngeen noppalu de. Indil ma ay firnde ci sirru salaatul sirrul fatiha boobu. Sirru salaatul fatiha moom teg leen ko nale, loolu seeni bagage la. Indil ma firnde ci sirrul fatiha ba nga xam ne yow delluwoo sax ci ku dellu ci yonent bi ba naan ma ci yonent bi laay dellu. Tuuge waay. Sëriñ bi, bul wax ak ay Aboubacar di jëllale, bul wax ak Aboubacar di jëllale. Ñëwal fii ci li ma la wax ba nga xam ne yow ak ca ña ngay dellu ñépp seen lasraar yooyu yépp ak njabar la, ba ngeen xam ne la ma waxoon du wax rek, dañ ko waxoon rek sànni. Bul jëllale, bàyyil wër-wërloo beeg feem yi, loolu du la ci génnee de.
Waaw, salaatul fatih moom dama cee rëppoon sa gerte ba mu xëm. Kooku moom yaakaar naa ñàkk jom a tax nga di ko tuddaat. Waaye yow turuxi yoon moo saf xorom, nee na toog muy dox gi njabar la. Toog muy dox dafa fekk ñu toog ci luy dox. Boo toogee ci luy dox kay mooy loolu rek. Yow sa oto boobu da ngay toog di dawal muy dem. Yow da ngay dugg ci oto ba pare di daw. Ñun loolu duñ ko def, duñ dugg ci oto ba pare di daw, ba pare di daw. Fas yi, fas wi ñu war mooy daw, oto bi ñu war mooy daw. Ñun noonu la ñuy def, loolooy toog muy dox. Yonente bi ba muy gàddaay jóge Màkka dem Madina, dafa toog ci gëléem gi, gëléem gi dox. Ñun toog muy dox la ñuy def. Bu ngeen toogul muy dox, yéen seen affaire la. Yow dégg naa yóbbu nga sa jabar sax, sa jabar sax léegi yóbbu nga ko pour parce que yow bu ñu nekkee fii, sa njaboot bu nekkee fii wóori, da ngay jàpp ne bés danañ taal sa kër wala ñu ray leen. Fi mu toll nii dégg naa ci yóbbu nga leen léegi. Léegi daanaka moom fa tabaarakallah. Waaye da ngay wax ci aali kalla ji fi mu toll nii waxoo fi tous, parce que man mënuma tontu wax joo xam ne amul sosuwaay. Wax da ngay wax loo xam ne solo nga ne nangam, mais yow ay seen lii njabar, seen nangam ji njabar, te yow njabar gi da nga koy def comme tout le monde. Li nga tuddee njabar, sa sëriñ wéeru ci moom, sukkandiku moom di ko sàbbaal suba ngoon, da koy def, day def njabar, da daan yónnee ci ku rab sadd bi ne na nga ba ko. Yow kay lijjantil foofu, c'est que li da nga fee waxul loo xam ne tege na ci xam-xam ba ma mën a raddu. Man damay tàyyee raddu wax joo xam ne tegul ci xam-xam, dama koy tàyyi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Feem wu ñu indi ma wëlbati sànni ci àll ba. Salaatul fatih moom nga bëgg a taafentaloo, waxtaanoon nañ ci, lii xewoon na, laa xewoon na, ña ko toppoon ñépp xam nañ ko. Loolu weesu na, pare naa ca. Bis bu salaatul fatih dellu see nga xam, wala leneen dellu si. Waaye tey lii moo ñëw. Lii nii boo ci waxee, bu boobaa la la daloon ca salaatul fatih wala la amoon ca salaatul fatih day amaat. Nga am ndam wala ma am ndam, wala ka amoon ndam yal na amaat ndam. Ñëwal ci lii ñuy waxtaane tey. Kon bu làqu ji ci salaatul fatih, loolu say bagage la. Hadihi bidaatukum ruddat ilaykum. Sëñ bi, man sa ree yu ñorul yi soxlawuma ko, sa taaxuraan yi soxlawuma ko. Xam nga lan laa soxla? Nga indil ma sirrul fatiha bii nga xamante ne moom la ñuy waxtaane, nga indil ma ko. Wax nga ni ci yonent ngay dellu, aywa dellul ci yonent nga indil ñu sirru gi. Ci yonent ngay dellu, ka ngay dellu sax delluwul ci yonent. Billahi wal quraanil azim, ka ngay dellu laa wax delluwul ci yonent, ci sirru, ci asraar yii ñuy waxtaane. Lii maa la ko wax. Indil sirru sirrul fatih, al fatiha boog. Indi sirrul fatiha, doo ko indi mukk. Xanaa da ngay nekk fii di taaxuraan ak a gàmmu rek. Maa ngi lay déglu.
Waxoon naa ko léegi, danaa ko waxaat. Ibnul Qayyim dafa wax wa shahadtu cheikhana, nee na maa fekke sunu sëriñ kan Ibnu Taymiya, nee na yursilu ila al masruu man yuxaatibu ruuxa allati fii. Nee na day daan yónnee ci koo xam ne dafa daanu, jinne daf koo sadd, day yónnee ndaw ca ka jinne sadd. Bu demee ca ka jinne sadd, lu mu koy wax? Danaan ko qaala laka cheikh uxruji fa inna hada la yaxillu lak. Bu ñëwee danaan ko sëriñ bi nee na génnal ndax lii daganul ci yow. Lii Ibnu Taymiya di def, doon def, nga xam ne moom Àggoon na ko xam ne moom ci boppam sax du demal boppam, day yónnee faf, day yónnee rek ñu ne ko génnal, mu dal di génn. Loolu njabar la wala ilmul asrar la wala lan la? Du ngeen lijjanti loolu. Loolu lan la? Parete yaayay parete yow ci mawdu bi ñu lay woon nangu woo cee wax. Maa ngi laal point bi fi mu toll nii pour nga wax ci mawdu bi. Yow salaatul fatih yaa fi njëkk a tudd. Waaw, léegi yow daal ci mawdu bi lañ la woo, dugal naa son boo xam ne ci mawdu bi lay wax, wax ci.
Sëñ bi, bu fekkee ne da ngaa tële, nga wax ma ko. Gis nga, man ak sama njaboot, sa yoon newul ci ñoom. Buñ doon taal sama kër ba mu def dóom, sàkkuwuma ak wallu ci yow. Bu ma wallu si mukk. Soo sañoon ñu taal ma, taal sama kër, taal lu ma am, taal sama njaboot. Su ngeen sañoon noonu lay demee. Waaye wallahi alladi la ilaha illa hu, lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Loolu laay wax ci côté boobu. Léegi nag foofu da nga ma faa bëgg a dugal, fel sama gémmiñ. Seen yéene rek ngeen di wax, taal ma, taal sama njaboot, taal sama kër, taal sama alal. Yooyu yépp dara du ci am lu dul lu Yàlla dogal ci man. Lu ñëw rek mën naa koo dékku.
Léegi dafa am lu ma lay laaj, nga indil ma ko. Soo ma ko indilee, donte le yow yeyoo sirrul fatihati sax, man danaa la ko indil. Waaye indil ma lii ci sa sëriñ la bawoo. Sirru li kulli naba in mustaqar bi mu daan arrêté am mbori di ko bind ci jëwu kuy bori, sirru boobu indil ma ko. Ma laaj, ma laaj la nag, dégg nga.
Koo xamante ne boo amatul loo wax, boo amatul loo wax, amatoo firnde, musoo am firnde sax, mais boo amatul loo wax, bu boobaa nga noppi. Mais sa waxi taaxuraan yii nga xamante ne moom nga indi, ñépp toog di la déglu, ngay taaxuraan rek, ñëw di wax yoo xamante ne sa yoon newu ci, ñëw di wax sa yéene. Waaw, baax na, waxal sa yéene. Du ngeen taal de, bu soobee Yàlla. Du ngeen taal, du ngeen rey, du ngeen lor. Lii maa la ko wax. Lu dul lu Yàlla dogal ci man, dara ngeen ma mënalul.
Ñëwal ci masala bi nga naan sama njaboot. Yow sa njaboot lu muy, sa njaboot lan lay tekki ci diine lislaam? Lan la sa njaboot di tekki ci àdduna bi ba nga naan man ak sama njaboot? Waxal ci masala bi.
Ok, waaw, léegi waxaguñ ci xam-xam. Man dama laaj, léegi dama bëgg ñu wax ci xam-xam, indi xam-xam bi. Sirrul fatiha gi ngeen wax ne fatiha gi dafa am sirru, sirru googu laa ni la yow da nga ne ci yonent bi ngay dellu pour indi sirru googu. Nga wax ne man dama sosal yonent bi, ndax ci yonent bi ngay dellu ci sirrul fatiha. Tayib, indi sirrul fatiha. Lii mooy wax ji. Nga nekk fii di taaxuraan rek.
Damaa bëgg nga ñëw ci masala bi, nga masala bi laal naa ko, laaj naa la ban sirru la Ibnu Taymiya am ci li kulli naba in mustaqar fa sawfa taalamun. Loolu boo ko xamul, boo xam sirru boobu nga xaw ba ko. Léegi boo paree da nga may àtteel Ibnu Taymiya ci loolu daf doon njabar wala lu mu doon def. Loolu il faut man dama la koy laaj, da nga ma cee war a tontu. Waaw, léegi sirrul fatiha nga may laaj. Yow loolu laajoo ko benn yoon, njëkkoon nga koo laaj, am na lu ma la laajoon. Sirru li kulli naba in mustaqar bi sa sëriñ daan jëfandikoo, nga xam ne ku daan bori bu ñëwee day bind aaya bi ci yaramu kii bori, ci yaramam, mboro mi daal di arrêté. Sirru aaya, ndax yow Ibnu Taymiya mooy sa delluwaay, indil ma ko.
Yàlla xam na ni bu yoon jeexul waaxusil du jeex. Kon bu ngeen tàyyiwul duñu tàyyi. Lu ngeen sawar ci defi feem, am nañ cawarte gu ko ëpp ci jël feem yi teg nee, wane seenug réer, wane seenug cànkute. Bu ma tuddal Ibnul Qayyim, bu ma tuddal Ibnu Taymiya, bu ma tuddal ma Sàmba, bu ma tuddal ma Demba. Xam nga lan laa soxla? Sirrul fatiha gi nga ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dellu pour leeral ko. Nga ni ma man tuumaal naa yonent bi ndax wax nga ni sama sirru googu fanaanul ci sa bopp, te yow ci yonent bi ngay dellu. Sirru googu lañ leen nga indi ko. Boo ko indiwul, yow laa ni ak say kilifa yépp laa wax, seen lasraar yooyu nga xam ne moom lañ wax ne mooy ilmu lasraar, njabar la. Moom laa waxoon ngeen dindi ko. Maa ngi koy gën a feddali. Waaw kay, sama njaboot, man ak sama njaboot tekkiwuñ di dara. Kon lu tax nga leen di tudd? Kon kay waroo tudd sama njaboot. Man kay tudduma sa njaboot, xawma sax ndax am nga ak njabootam déet. Sa njaboot sama yoon newul ci ñoom, man sama yoon ci yow la ne. Yow mi nga xamante ne yaa wax ne fatiha am na sirru, nga wax ne ci yonent bi ngay dellu, indil sirru gi.
Foofu la waxtaan wi nekk. Waaw kay, man ak sama njaboot kay tekkiwuñ dara ci diine ji, kon jëruñoo tudd fii. Barakallahu fiik. Aywa, bismillah, maa ngi lay déglu. Aywa, Ibnu Taymiya déedéet, du sama delluwaay, yonent bi mooy sama delluwaay. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy sirru laaya ba nga xamante ne moom ngay wax, man sirru boobu xawma ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a tudd nag sirrul fatiha ak yeneen sirr, sirru boobu laa bëgg nga wax ma ko. Wax ma sirru ba. Munoo làqu, boo làqoo ci Ibnu Taymiya dinaa la làqar ci, foo làqu dinaa la làqar ci, loo wàqi danaa ko suul. Aywa, bismillah, indi sirru bi.
Ñëwal ci li la laaj nga, bu fekkee soo ci amul tontu nga xam ne Ibnu Taymiya ab saaxir la woon, ab njabar la woon, ndax li ñuy def moom lay def, kon ab njabar la woon, nangul loolu.
Munoo taaxuraan a taaxuraan baraw, yow lay xaar. Loolu mooy sàcc bu sàcc ñu koy dàq mu làqu ànd ak ñay dàq sàcc ba naan sàccee, mooy li nga def nii. Waaye loolu du la ci génne de. Indil ma sirru alfatiha, indil ma sirru alfatiha bi nga xamante ne wax nga ni yow yonent bi moo ciy sa delluwaay, indi ko. Aka ngeen a tële yéen, seen lépp, seen lasaraar yooyu lépp njabar la. Moo tax sirrul fatiha doo ko fi indi mukk. Boo ko indee rek mi ngi mel ne da ngaa génnee say butit alku ngay def. Ku génnee say butit alku. Naka noonu sirru gi buy génn njabar wala doo fi indi dara. Tële ngeen ci loolu. Seen ilmu lasraar yépp njabar la. Mun la ma waxoon kon mënu leen koo dindi. Ngeen doon wax naan li da ngay sos. Ana sos ya? Indil sirru gi bu fekkee ne loolu sos la.
Waxoo dëgg, Ibnu Taymiya mooy sa delluwaay, yonent bi du sa delluwaay. Bul tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laajuma la lenn benn sirru boo xam ne ci yonent bi la jóge, laajuma la ko. Ibnu Taymiya laa la laaj nga indi sirru bi. Soo amul sirru bi léegi saxal nga ne amoo sirru bi, léegi nag taxawal nangul ne kon Ibnu Taymiya ab njabarkat la woon, ab saaxir la woon, nangul loolu. Ndax yow sa ñàkk a xam sirrul fatiha loolu moo tax nga wax ni suufiya yi ay njabar lañ. Kon yow léegi Ibnu Taymiya nangul ne ab njabar la woon.
Ndeysaan, nee na ma indil ko sirru li kulli naba in mustaqar. Man damaa wax ne li kulli naba in mustaqar dafa am sirru. Li kulli naba in mustaqar kooku waxi Yàlla la, waxi borom bi tabaraka wa taala la. Maanaam waxu Yàlla bu fekkente ne xawma sirru ba, nu ma la koy waxe? Yow mi xam sirrul fatiha kay lay laaj sirrul fatiha. Seen lasraar yooyu nga xam ne lépp njabar la.
Sirrul fatiha ban lañ lay indil? Bi ñuy luggee moom lañ leen indil, jox la ko ci WhatsApp nii, moom lañ lay jox. Léegi te yow mënoo indi sirru bi Ibnu Taymiya daan bind li kulli naba in mustaqar, sirru bi mu daan yónnee di bàyyilu di wax jinne ji ne ko bàyyil ki nga yow mënoo koo indi. Lan moo tax mënoo saxal ne Ibnu Taymiya sa sëriñ ab saaxir la, ab saaxir nga jàppee sa sëriñ? Yow naka ngay amee sëriñ boo xam ne saaxir la te yow ci sa bopp doo nekkub saaxir? Bànqaas boo yéeg danaa ko fàq. Ibnu Taymiya mi ngay nëbb foofu pour bañ ko ci wax, maa ciy wax. Mi ngi nëbb di bañ ko ca wax, maa cay wax. Waaw kay, turuqiyuun. Kon yow léegi li nga saxal foofu, loo bëgg a saxal amul sirru. Aaya bi ay yax bu ne kinding la noonu, amul benn secret. Li kulli naba in mustaqar, yow loolu nga saxal, loolu aw sos la. Li kulli naba in mustaqar, da nga wax ne amul secret, loolu nga bëgg a wax wala lan nga bëgg a wax? Leeralal li nga bëgg a wax.
Wax naa la ni la doo làqu ci Ibnu Taymiya lu dul ne daa la làqar ci loo wàqi danaa ko suul. Ibnu Taymiya du moom moo may jox ay asraar. Woote woowu ma ni it dama xam ay asraar ci alquran. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am ay lasraar, lasraar yooyu ma waxoon ne njabar la, ngeen ne sirrul fatiha, ma laaj leen sirrul fatiha googu ca yoor yoor ba léegi ngay wër wërloo, loolu du la ci génnee. Loo waqi danaa ko suul. Indil ma sirrul fatiha te nga bàyyi ci Ibnu Taymiya mi ngay làqu. Boo fa làqoot naa la làqar ci. Ibnu Taymiya du sama delluwaay, yonent bi lay dellu man.
Ndax li ma la wax ne la bànqaas boo yéeg ma fàq ko, man moom naka jekk noonu lay jëflante ak yow. Yàgg nga maa daw ci WhatsApp bi, bànqaas boo yéeg ma fàq ko.
Yonent bi du sama delluwaay, waaye yow yonent sa delluwaay la, te nee nga moom nga dellu ci sirrul fatiha. Indil ma sirrul fatiha bi. Doo ko indi mukk. Moom kay da nga taaxuraan, da nga taaxuraan, da nga jëllale, da nga wër-wërloo, waaye foo mën a wëri, loo mën a taaxuraan, sirrul fatiha bi moom faw nga wax ma ko tey, wala ñu xam ne da ngaa tële comme ni say moroom tëlee fële.
Waaw, saxal nga ne yonent bi du sa delluwaay, waaye fekkoon na man delluwaay.
Muhammad ibn Abdul Wahab mooy sa delluwaay, ak Albani ak Ibnu Taymiya. Ibnul Qayyim sax dese naa nekk sa delluwaay à 100%, ndax lim bind ci Zaadul Maad neexu leen, lim bind ci Madaariju Saalikiina neexu leen, waaye ñun ñoo koy jàng gaaral leen ko. Nangul léegi nga saxal ne Ibnu Taymiya ab saaxir la woon. Nangul loolu, nangul loolu, ñu door a jàll.
Dama ni man am na sirru, amuma sirru, loolu yépp actuellement nii du wax ji. Am na sirru, amul sirru, dama ni man xawma sirru bi. Xam nga lan laa wax? Yow mi nga xamante ne sirrul fatiha ci yonent bi nga ngay dellu pour xam ko, indil ma firnde li, indil ma sirru bi, baaxee ñu ko. Loolu nga dul indi mukk nag. Bul jëm li kulli nabayin mustaqar, man musuma tudd boobu laaya. Sirrul fatiha ci yéen laa ko déggee, kon sirrul fatiha jooju lay laaj.
Waaw, waaye léegi ndax nangu nga ne Ibnu Taymiya ab saaxir la? Question la.
Feem bii mooy feem sans nangam. Yàgg naa laa daw ci WhatsApp bi, kon de tey tase nañ, tey jii tase nañ. Bismillah, ginnaaw bi ñu tasee ca yoor yoor ba léegi, maa ngi lay laaj sirrul fatiha. Aywa, bismillah, andi ko, andi ko. Waaye yow mi nga xamante ne dees lay daw, bàyyil sa feem yi, feem yi du la ci génne de.
Sa son yi liiruma ko ba mu jeex, parce que li nga répété su ma commencé, bu fekkee la nga doon wax ngay wax, du jar ma di ko yeggale. Damay yem ci, damay xam ne la nga doon wax rek ngay wax. Léegi nangu nga ne yow xamoo li kulli naba in mustaqar, xamoo secret bi, te léegi Ibnu Taymiya daan na ko jëfandikoo, te alquran yow saxal nga ne amul secret. Léegi saxalal ma fii ne Ibnu Taymiya ab njabarkat la woon, kon saxalal loolu.
Déedéet, yow kay sa yoon ci samay delluwaay, samay delluwaay sa yoon newu ci. Comme que wax naa la sama delluwaay, nga ne ma ñooñu duñ say delluwaay. Waa baax na, léegi ñooñu duñ samay delluwaay. Waa léegi yow da ngaa dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sirrul fatiha, indi ko. Aywa, wax ji ngay wax mu jëm ci man, loolu amul solo de. Xam damay sos, kon bokk na ci sos yi ma sos mooy wax ne ilmu lasraar njabar la. Ngeen ne du noonu, sos la ba tudd sirrul fatiha. Sirrul fatiha googu lay laaj moom kay. Bu boobaa ma daal di xam na ne kon mbir mi, ah, kon gaa ñi li ñuy wax dëgg la, loolu du la ci génnee de.
Waaw, bul ne samay delluwaay sa yoon nekku ci. Yow say delluwaay sama yoon a ngi ci. Say delluwaay yow, man sama yoon a ngi ci. Léegi loolu yépp du wax ji. Léegi ndax saxal nga ne Ibnu Taymiya ab saaxir la woon, waaw wala déet?
Déggal mu naan li nga waxoon rek ngay waxaat. Man kay li ma wax lenn la, boo bañee ma waxaat ko dag ma ciy tontu, mooy sirrul fatiha. Am maa wax ne man damaa wax ne alquran amul sirru nangam? Déedéet, man kay dama ne xaw ma. Léegi yow mi xam sirrul fatiha, aywa bismillah, jox ma.
Waa léegi mbokk mi, taxawal tuuti pour ma ñu ubbiwaat beneen fenêtre ci waxtaan wi, ndax xëy na mu tane, parce que léegi dafa am lu ma lay laaj, lu ma lay laaj. Ki jël dara ci alquran faj ci ab feebar, am na ca sirru wala amu ca sirru? Loolu lay laaj. Sirru bam ca am ak njabar la wala du njabar? Loolu lay laaj. Léegi tontu ma ci loolu.
Aywa, waa léegi dafa bokk ci samay sos mooy wax gi ma wax ne ilmu lasraar njabar la, ngeen tudd sirrul fatiha. Sirrul fatiha googu lay laaj ca yoor yoor ba léegi, moom lay laaj. Ngay wër-wërloo wax yi ngay wax nii yépp, waxuma ko, ay feem la ak i taaxuraan. Sirrul fatiha gi loolu rek moo ñu fi bàyyi. Sëñ bi, bàyyil mbokk mi, bàyyil mbokk mi te wax ak man. Sirrul fatiha lañ lay laaj. Jëlale, bul jëlale de. Fii kenn du fi wax ak yow, man maay wax ak yow, man maay wax ak yow. Sirrul fatiha laa lay laaj. Bul geesu gauche, bul geesu droite, waxal ak man ci loolu. Loolu du la ci génnee de, jëlaleeg.
Léegi yow li ma lay lan moo tax nga woo cee tontu? Li ma lay laaj, indi ci ay tontu. Soo ci mënta indi ay tontu, nga taxaw ne man aw. Waa xam nga yow Mourtada Gueye, léegi yow liñ lay laaj, lu tax mënoo cee tontu? Dama ne faatixatul kitaab, ki ci faj ab feebar, secret wala amu ci secret? Bu ci amee secret, secret boobu ak njabar la wala du njabar? Ah, laaj bi kay mooy loolu.
Sëñ bi, déggoo li ma la wax? Dama ni la Ibnu Taymiya foofa làqoot naa la làqar ci. Xam nga ñan ñooy saxara yi? Mooy ñi nga xamante ne ñoo teg ilmu lasraar di ko jàng comme niñ doon jàngee alquran, te ilmu lasraar googu di ak njabar, nga xam ne ci la ñuy noob seeni taalibe, ci la ñuy def seeni xar baax.
Di woote woone ay karaama la te mu sori ko. Sëñ bi, indil ma sirrul fatiha gi ma la laaj. Yow fi mu ne nii ci xafasul ittiham nga nekk, dañ lay laaj ngay tontu. Indi sirru gi ngeen wax ne fatiha am na ko, indi sirru gi. Sëñ bi, loolu du la ci génne de. Mbokk yi, maa ngi ñaan ñépp nañ ko bàyyi, bu kenn identifier numéro am, bu ko kenn may aw lay gauche, bu ko kenn may aw lay droite, ba mu indi asraar yi muy woote woo moom ak ay sëriñam.
Sëriñ bi, tee ngaa bàyyi sirrul fatiha, nga wax sirrul quran benn yoon. Alquran lépp am secret. Loolu xanaa yow gëmoo ko, sax ñàkk a gëm ko. Sirrul quran du lu ñuy yëkkati di ko teg loxo. Bul jàpp ne ab sirru lu ñuy yëkkati la ne la am mi ngi nii, mi ngi sa loxo.
Aywa, salaamaaleykum. Da nga wax ne fatiha ki ko jàng xaw ma nangam nangam, loolu feem la rek woo bëgg a indi. Fatiha dagan na nit ki jàng ko mocce ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne fatiha ak mocc la. Yéen nag da ngeen a indi lu yees ci fatiha loo xamante ne kenn jiituwu leen ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo wax walli saxaaba yi nga xam ne ñoo ñëw gannaawam. Mooy da ngeen ne fatiha sirru gi duñ sa mbokk ko wax de, jëmmi njàng mi rek du moom mooy mocc, waaye sirru gi mooy tax mbir ma am jeexital. Ma ne ko nag léegi sirru googu laa bëgg nga indil ñu ko. Man fi mu ne weddeegu ma ko de, waaye dama ne indil sirru googu bañ xam ne sirru gii mooy tax fatiha am jeexital ci ki ngay mocc. Sirru googu laa soxla. Léegi nag boo ma indilee sirru gi, indil ma firndeem, bu ko defee nag ñu daal di avancé. Feek indiwu leen lii nag duñ dem. Sirru du lu ñuy yëkkati ne la am mi ngi nii ci sa loxo. Kon lu mu doon? Kon sirru lu mu doon? Sirru du aw yiw, du jegeele nit ki boroomam, du ko soreele sawara. Bu dee loolu la, yonent bi jàngale na ko. Lépp luy jegeele nit ki boroomam di ko soreeleel sawara, yonent bi jàngale na ko alayhi salaatu wassalaam. Bu dee sirru leneen la nag loo xam ne du jegeele nit ki boroomam di ko soreele sawara, bu boobaa nga wax ñu ko. Sirru du lu ñuy teg sa loxo, loolu ay feem la rek, wër-wër loo la rek. Waaye sirrul fatiha gi indi ko, doo ko indi.
Dafa li ma lay laaj, Ibnu Taymiya, question boobu laa lay posé ba nga ma ciy tontu. Yiw sirru lu mu doon? Léegi foofu liñ la fi wax lu gàtt la, mooy sirru moom ba mu tuddee sirru la jeexoon. Ibnu Taymiya ab saaxir la woon wala du saaxir? Mooy question bi ma taxaw fi mu toll nii, parce que li ngay wax.
Sirrul fatiha gi ngeen wax, indi leen ko. Sirru nga ni duñ ko teg ci loxo nit ki. Waaw, xanaa kon du jegeele nit ki boroomam di ko soreele sawara. Indil ma sirrul fatiha. Kon la ma waxoon ca lay dellu. Seen asraar yii ngeen tuddee ilmul asraar, ramaadun taxtahu naar. Booy sulli rek njabar di feeñ. Seen mbokk mi wax na ko tey, buy génn rek mi ngi mel ne butit yu génn. Butit yu génnee rek boroom alku. Buy génn rek ngeen xam ne ci njabar ngeen taxaw. Loolu du la ci génnee de. Sirru ba mu tuddee sirru booba la féete woon boor. Kan moo ko tuddee sirru? Kan moo ko def sirru? Sirru gi nga xam ne moom ngeen di wax ci fatiha, kan moo ko tuddee sirru? Kan moo ko defit sirru? Léegi sirru googu nga xamante ne mbóot la ngeen wax ne bu génnee mu ngi mel ne butit génn, génne leen ko. Am na ñu ko xam, xam ngeen ko, génne leen ko, du sotti. Kon li ngeen di wax nii wër-wër loola rek, waaye du leen ci génne. Mbokk yi, mbokk yi, may leen ñu tuuti rek. Mbokk yi, dimbali leen ñu rek, ngeen may ñu tuuti. Bu leen ko may fu mu jafandu, bu leen ko may fu mu jafandu. Kuy terteri moom boo ko may fu mu jafandu, bàyyi leen ko ba mu jaaxaan. Bu sonnul duma sonn.
Waaw, Ibnu Taymiya ab saaxir wala déet?
Ma ni waxoon naa ni foo làqoo ci Ibnu Taymiya naa la làqar ci. Dama ni sirru alfatiha gi ngeen wax, indi ko. Nee nga ci yonent bi ngay dellu, nee nga dama laa tuumaal ndax ci moom nga dellu. Indi sirrul fatiha gi nga dellu ci yonent bi ba xam ko, ba xam yonent bi dalaa xamal yiw wu tol ne sirrul fatiha, nëbb ko xeet wi wala mu nëbb ko ñenn ñi, indi ko. Nga lii mooy duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon mbokk ma tële na, mbokk ma tële na, Ci indi sirrul fatiha gi nga xam ne ca yoor yoor ba léegi maa ngi woon ceeg ay mbokkam ak moom, mënuñu koo tontu, ñuy wër-wër loo ko indi ay feem. Xamoon ngeen ni seen feem yi fii lay teere. Dëggug sunu boroom gi, képp ku ci ngoyul nii rek la say wax day féex ci ay lay, fuñ la laaja lay doo ko indi, wër-wër loo rek. Ndeysaan, fi mu ne xamatul sax fu muy taxaw, mi ngi enregistré ŋaang ba la muy enregistré jeex te waxul.
Ba léegi maa ngi lay laaj, Ibnu Taymiya ab saaxir la woon wala du saaxir? Ndax daan na jëfandikoo raar ci li kulli naba in mustaqar ak yeneeni aaya.
Waaw, yéen xubuur yi yoon, lan moo tax, lan moo tax ngeen mun ay tëkku? Lan moo tax ngeen mun ay tëkku? Yéen dama amul jot tey, sinon dinaa la wax loo xam ne lan moo tax ngeen mun ay tëkku quoi. Ay da ngaa yóbbu sa jabar, da ngaa yóbbu sa doom. Kii fii la taxaw tàggoo ni mu ngi Sénégal, day dem Sénégal. Yéen ba muy nekk Sénégal, lu tax jéemoo leen def dara? Ah, ndax jéemoo leen def dara? Yéen ngeen di ay tappet, ay ragal ngeen, ay tappet ngeen, dara doo leen ko def. Lu tax bu ñuy wax ci xam-xam rek ngeen commencé tëkkuwaate? Doole wax xam-xam, wax leen xam-xam, ngeen indi dalil. Seen tëkku yi dafa fajul dara, seen tëkku yi ngeen di def fajul dara. Bés mu ne ngeen tëkku, ñi ngeen di tëkku, yéen ñi di tëkku, yéen ñi njëkk a dee sax. Lu ci ëpp loolu la ñu xool, ñuy tëkkuwaate ñooy njëkk a génn àdduna, ñooy Yàlla ñoom lay njëkk a faat. Ñooñu doon tëkku dañuy gis ne à chaque fois ñoom ñooy des. Yi amul njëriñ quoi. Tëkku nag, indil xam-xam. Kii dalay laaj ay mbir, lu mu lay laaj xamoo ko, nga nekk fii di tëkku. Soo xamul lu mu lay laaj, da ngay démissionné, nga ne xaw ma. Depuis boobu yaa ngi wër wër loo wër wër, ñaari audio laa déglu rek mu lay laaj ay mbir, ba léegi mbir yooyu mënoo fexe ba indi ko. Te woon ma yeneen audio yëpp noonu lay demee, parce que xam nañ la ay tëkku ay fii mel ni yow sa maam moom Sénégal bu la ñu fontoo waay.
Turuqiyuuna, Taymiya saaxir woon wala du ab saaxir? Turuqiyuuna, sëriñ bi daan jëfandikoo li kulli naba in mustaqar, ab saaxir la woon ka saairi suufiyin wala du woon ab saaxir? Ab laaj la bu ma lay laaj.
Ibnu Taymiya du làqukaay de, foofa làqoo ma làqar ci la junni yoon, boo ko fa làqu woon ma làqar ci la. Sirrul fatiha gi nga wax ne ci yonent bi nga dellu indi ko. Ma fàttali, dañoo waxoon ne ilmu lasraar mi mutasawifa yi di jëfandikoo, wax ne ilmu lasraar, ilmu lasraar googu ma ni woon njabar la. Ñu ne ma kon sirrul fatiha, ma ni leen sirrul fatiha mooy lan? Ñu ne ma mooy nangam. Ma ni leen sirrul fatiha googu laa soxla. Ñuy wër-wërloo sirrul fatiha gi laa soxla ba léegi de, bàyyil wër-wërloo bi. Sirrul fatiha gi, Ibnu Taymiya foo làqoo ci moom ma làqar ci la, indil ma sirrul fatiha. Kon yéen lasraar gi ngeen di woote woo, loolu du waxi dara. Lasraar goo xamante ne mënoo indi benn sirru.
Waaw, turqiyuuna, sa son bii nii, bu fekkee tontu nga ci laaj bi ma ko ci nag, li ma la laajoon ba léegi loolu laa lay laaj, amul.
Mbokk yi, mbokk yi, dimbali leen ma rek, bu leen ko fàbbi de, bu leen ko fàbbi, bàyyi leen ko ba mu tontu ma ci li may laaj. Fii ba fajar man maa ngi toog, dama am naa lu ma war a def suba de, waaye fii ba fajar maa ngi toog. Bu leen ko fàbbi, bàyyi leen ko ba mu indil ñu sirrul fatiha balaa jàll ci beneen sirru.
Xayaan bu ñu ne wax ji rawaawu xayaanum nu bayaan, xamal loolu lu muy teg mooy wax joo xam ne amul bopp amul genn, kenn xamul fu mu jógee. Loolu mooy rawaawu xayaanum nu bayaan. Loolu boo demee ci jamharatul amsal, wax yu mel noonu da nga fa fekk ay rawaahu salmaatu bnu qalma qalama yooyu. Loolu lay tekki xayaanum nu bayaan. Bu ñu nee rawaahu xayaanum nu bayaan mooy wax joo xam ne ki ko wax jëlewu, loolu lay tekki. Waaye bu def na xayaanum nu bayaan ak nit la woon de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, li ngeen war a xam wala boog liñ war a xam ñun ñëpp mooy lañ waxoon, mooy ilmul asraar gii nga xam ne mutasawifa yi dañ koy woote. Xam-xam la boo xam ne dañ cee taalif ay téere. Même ña nga xam ne ñoo doon yewoo sunum réew am nañu ci taalifi téere. Xoolal la téere yooyee ëmb, ak njabar la de. Moo tax lasraar yi ñuy wax naan sirrul fatiha, sirru nangam, sirru nangam, Laaj leen ku ne ci sirru nangam, bul weddi, bul saxal, nee ko sirru gi mooy lan, du la tontu mukk. Lu tax? Ndax bu la tontoo mooy mel ne butit yu génn, comme ni ko seen waa ji waxee tey. Nee na mbóot yooyu boo ko génnee mi ngi mel la nga génnee say butit. Nee na menn mag moo ko ko wax ci ñoom, mu ne kon mbóot boo ko génnee rek day yàqu. Waaw, parce que mbóot yooyu bu nit ki xamee fa mu jógee day daal di xam ne lii ak njabar la. Bu ko defee ki ko yoroon mu ne ko ah man kat damaa defoon ne yow sëñ bi say mbir yépp yu sell la, yu set wecc, ndekete nii la mel. Loolu ñépp nañ ko xam, moo tax dañuy wër-wërloo rek. Maa ngi koy déglu ci sirrul fatiha bi.
Maa ngi lay wax ne la sa audio bi dégluwuma ko. Yow léegi bu fekkee tontu nga man ngaa bind ne ma tontu naa ko. Laaj bi ma la ci doon laaj bu dee man ngaa bind ne tontu naa ko, mais su fekkee tontu woo ko jërul ngay sonn, parce que li nga doon répété rek moom ngay répété naan jox ma sirrul sirru. Loolu sirrul fatiha kenn du la ko jox yow. Sirrul fatiha yow kenn du la ko jox. Loolu moom na la leer. Waaye tontu nga laaj bee, soo ko tontuwul nga wax ma.
Sëñ bi hayaanum nu bayaan fi mu ne nii jël ko nga teg ko ne loolu ci feem yi la bokk. Sirrul fatiha lañ la laaj mooy lan? Sirr googu ngeen wax ne mi ngi ci fatiha, ñun xamuñu ko, wax leen ñu ko mooy lan. Te nee ngeen ci yonent bi ngeen dellu ci sirru googu, indil leen ñu firnde.
Li ci Ibnul Qayyim jotal laal rek laay mosle, parce que du neex gaañi, mais du leen neex, waaye dañ koy indi. Ibnul Qayyim Zaadul Maad ci xarful fa daf cee indi, ci xarful fa ci boppam daf cee génne ay secret, indi ci ne fatihatul kitab ne ummul, mu commencé fatihatul quran in fatihatul kitab abul masani nafi arruqyatu tamma miftaaxul ghina wal falah xaafidatul quwa xaafidatul quwa daa xawfi wal xuzn liman arafa miqdaaraha. Lii Ibnul Qayyim kenn la ci seen sëriñ si moo ko bind ci fatihatul kitab. Bi mu ñëwee ci xarful fa mu indi fatihatul kitab wax ne mooy ummul quran wa liman arafa miqdaaraha, mu ne mooy asabul mathani, mais liman arafa miqdaaraha, mu ne mooy alchifaau taam, kon dañ ciy faju. Liman arafa miqdaaraha loolu la wax de, waxul nooy def ba faju ci de. Ibnul Qayyim dafa laq, dafa nëbb affaire bi, nee na liman arafa, tudd na ko xaafizatul quwa, nga xam ne boo yoomoon sax ñu wér céng, mais liman arafa miqdaaraha daafiatul wal ghammi wal xawfi wal xuzn, waaye ba tey liman arafa miqdaaraha. Loolu Ibnul Qayyim moo ko bind maad, wax ne ci secret fatiha la bokk. Mais wa lu Ibnu Taymiya moom li muy wax xëy na ci Ibnu Taymiya la ko jële, waaye li mu bëgg wax ko ñun pour bu ku mu di ci liggéey di topp ci dëkk yi di liggéey, loolu moom du ko am.
Sëñ bi bul jëlale sirrul fatiha ci yonent nga dellu, indil ñu firnde li, indil ñu firnde li ci sirrul fatiha. Bul jëlale, jëlale bi la ñuy bañ de.
Waa mbokk mi, laaj yi ñu la doon laaj ba léegi ñu ngi la koy laaj. Léegi waxtu woo pare rek nga ñëw.
Sëñ bi yow ay laaj wala man maay laaj? Ba ma toogee fii ba léegi damay laaj, nga naan ma laaj boo may tontu. Man laajoon nga ma sirru nangam, ma ni la xaw ma ko. Yi nga ma laaj yépp dara la ci xamul. Man xam nga lan laa lay laaj? Sirrul fatiha. Li nga ma laaj lépp laa wax, ba nga dalee tàmbalee laaj ba léegi, li nga ma laaj lépp dara laa ci xamul. Yow nag sirrul fatiha bi nga xamante ne ca yoor yoor ba léegi maa ngi leen ci topp, ngeen tële ma défier leen, nga ñëw fii di wër-wërloo, loolu laay laaj ba léegi.
Waa yow la ñuy xaar, ñëwal ci la laaj.
Billahi bala ngaa feema feem ba génn fii da nga wax lu set wecc. Sirrul fatiha gi moom la ñuy laaj. Li ma la waxoon ne ak sirru fanaanul ci sa bopp bi, ak sirru laa wax ci yi ma lay laaj nii, sirru yi ma lay laaj ak sirru fanaanul ci sa bopp bi, nga naan ci yonent bi laa dellu. Doo ragal Yàlla? Duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ci moom laa dellu, sirrul fatiha nga ne ci moom laay dellu, naan danga maa tuumaal ndax ci yonent bi laa dellu. Bu dee ci yonent bi nga dellu, indi saw lay, indi ñu sirrul fatiha.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Gis ngeen almutasawifa ñi nga xamante ne ñoo fi indi toog muy dox, ñu xamaloon leen ni ñoom ñii nga xamante ne ñoo toog muy dox tooguñu de, am na lu ñuy def. Loolu ñuy def daf cee bokk, dafa bokk ci gën a mag mooy lu ñu tuddee ilmul asraar. Ñu waxoon ne njabar la, ñuy tëb di dal ba ñu yegg ci sirrul fatiha. Ñu ne lasraar yi nga ne njabar la, fatiha sax dafa am sirru. Ma ne leen luy sirrul fatiha? Ñuy wërwërloo booba ca yoor yoor ba léegi. Moo tax toog muy dox, mbokki jullit yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane démb ba léegi, nit mën naa toog muy dox, waaye nag fan la jëm? Dox boobu muy dox fan la jëm? Bu fekkente ne xam-xam bu mel nii moom la nit di jëfandikoo, toog ay mbiram di dox, na xam ne fay mbiram dox jëm baaxul. Kon lañ waxoon ne ilmu lasraar googu njabara ko lal, ba léegi dara dindeegu ko.
Jàpp naa ne daal fi mu toll nii amul lu lay. Waaw, amul lu lay. Li ma bëgg daal mooy mu wax ma Ibnu Taymiya. Man nag ñu bari ci wahabi yu ne du ma leen neex, ndax ñoom dañ naan ma lu tax bu ñu waxee rek nga tudd Ibnu Taymiya, parce que ñoom lu ñuy diingate suufiye yi rek, lu ñuy diingate suufiye yi rek fekk na ña ngi koy diingate, fekk na seen sëriñ Ibnu Taymiya def na ko. Léegi nag buñ ne laa waa lu tax ngay def nangam, nga ne leen waa lu tax Ibnu Taymiya def nangam, loolu daf leen di jaaxal. Waaw, Ibnu Taymiya saaxir la wala du saaxir? Question bi ba léegi moo samp. Moustapha Cissé, laaj bi leer na naññ. Comme que Fatiha képp ku ci faj ab feebar rek ab njabarkat nga. Da ngeen may leeralal kon Ibnu Taymiya moom ab saaxir la, wax leen, wax leen waaw wala déet.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, man de maa ngi def yëfi mbuubeen. Waaw, mais docteur Mourtala li muy laaj leer na, nee na bala ñuy jéggi point boobu na nga ko leeralal siru Fatiha bi ba pare ñu doog a avancé. Loolu kay leer na nag xalifa, yow itam yow leeralal ko ba pare ñu doog a jàll feneen. Liñ togg doyut ba pare ñu bëgg a woo dëkk bi.
Ramat ni bi daa iha wan sallat. Kan moo amulu lay? Xanaa ki ñu laaj ca yoor yoor ba léegi, ca bëccëg ba léegi may laaj, ñoom ñépp ñu lottu ci tontu ko, mu ñëw fii di wër-wër loo ak a defi feem. Man day luñ ma laaj bu ma ko xamul dama naan xaw ma ko ca saasa. Luñ ma laaj bu ma ko xamul dama naan xaw ma ko, waaye nag mënuñoo wax xaw ma ko, ndaxte dañoo woote woo ne ilmu lasraar lu jub la. Ilmu lasraar gi ñu wax ne ak njabar la, ñoom dañoo wax ne lu jub la. Ilmu lasraar googa ñoom bu ñu fàtte ne dañ caa taalif ay téere, téere yooyu di téere yu ñu xam. Ñu ñëw daan ne ma ilmu lasraar gi nga wax ne ak njabar la, fatiha sax dafa am sirru. Ma ni leen sirrul fatiha moo waral wër-wërloo bi ba sunu jonn yàlla tey jii, waaye du leen ci génne de. Da ngeen ne xawma ko, wala ngeen andi ko, wala ngeen tëj seenu làmmiñ.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu nuyuwaat leen, waaye waxtaan ak yéen mooy li ñuy waxtaane rek mooy lay wax ni muy waxe waxi daf mooy lan? Mooy boo nee ilmul asraar ak njabar la, ñu ne ah, ilmul asraar la, bu dee njabar la, Ibnu Taymiya moom daan na jël ay aaya alquran daan ci faj ay feebar. Ah, ñu ne te fatiha itam am na secret, ndax am na saxaabi bu ci mësoon a lugg jaan, mu ne jox leen ma secret bi. Maanaam loolu waxi dof la, waxi laaj bi, parce que secret bi ñaara fi am: ki nga koy laaj am ko, su ko amee du la secret bi muy lugge, su ko amee du la ko jox, keneen ku ko jege ku mu wóolu la koy jox. Waaye yow beneen ba mu bañ ki nga koy laaj bañ koo am, su ko amul itam du tee secret fatiha ab lugg na ci jaan ji ba jaan ji wàcc, loolu ku ne xam na ko. Waaye léegi problème bi mooy yow miy lugg ci secret fatiha bi, yow ab njabar nga léegi, yow saaxir nga, anta saaxirun kabir. Waaye mi nga xam ne moom ci li kulli naba'in mustaqar ci lay faje, moom du saaxir moom. Léegi loolu mbokk yi, haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Gis nga loolu boo ko bëggee, kaay fii def tarbiya, ngay sukk fii sama kanam di raam, di dem tool di liggéey.
Sonnal ma, boo ma sonnalee ba ma gërëm la, ma yëkkati sirru bi jox la, jox la tegtali, wax la li ngay def, waaye doo ma jot ci WhatsApp naan ma sirru. Waaw, Moustapha Cissé, laajam boobu laa ne moom moo ko tey, xam na ne bëggul waxtaan wi continuer, moo tax muy laaj lu ko. Man sirru bi nga xam ne ci Fatiha moom lay luggee, moom moo maa koy wax man. Loolu maa koy wax. Yow Moustapha, yow am nga njëmb joomal nga, am nga ay sirru ca Saalum nga bàyyi woo ko ba léegi yaa ngi koy def, di ci mocc bopp ak di ci mocc yëpp. Lu tax joxoo ko sa mbokki wahabi yu yi? Laaj bi dadul ab laaj, lim laaj du laaj, dafa war a ñëw tarbiyewu sama kanam ba jot ci, ba pour mu jot sama ngërëm du yomb. Ba boobaa jox ko sirru bi. Mosoo gis kuy wut ab sirru, kuy wut taal sa WhatsApp daal di téléphoné ne jox leen ma sirru sàngam. Xam nga lenn la man, firil ma aaya sàngam, ñu firil la ko. Loolu moom bu boobaa kenn amul sañ-sañu bañ koo firi. Firil ma aaya sàngam, kenn amul sañ-sañu bañ koo firi. Aaya sàngam lan moo doon sababu nuzulam, lu tax mu wàcc, loolu ki nga xam sañu la koo bañ a wax. Waaye sirru bi ngay mocce sa met aw metit, wala sirru bi ngay mocce ab neewo, wala aaya yi ngay bindal ko kurobët ci WhatsApp bi di débat naan aaya bi faj kurobët jox leen ma ko, aaya bi faj siti jox leen ma ko, aaya loolu noonu sirru noonu lañ koy joxee.
Alhamdulillah, lu ngeen wër-wërloo wër-wërloo dellu si waat ca fa ngeen déparé woon. Mbokk mi nee na ilmul asraar gi ñu wax ne njabar la, am na ay laaya alquran yoo xam ne des yi faj. Fatiha it am na sirru, ndax ca la waaja mocce woon. Li sa waaji waxoon tey ci sirrul fatiha, sirrul fatiha, mani la baat boobu sirrul fatiha yéen a ko indi. Bi ngeen ko indee waxuñu leen wow na, waxuñu leen tooy na, waaye dañ ne sirru googu mooy lan? Sirru googu bu fekkente ne nit ki xam na ko mu wax ko, bu fekkente ne xamu ko bu boobaa li ñu waxoon la ñuy wax mooy ak sirru fanaanul ci boppam. Kooku benn la. Moo di ne fatiha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam le ne lii ak mocc la. Kon man ak yow ak keneen ba addunay tukki, képp ku soxlaa mocc mën ngaa jël fatiha daal di mocc. Kon fatiha mocce ko wala nga mocce alquran jotewul dara ak ilmul asrar gee nga xam ne da ngeen koo taalifali téere, nga xam ne ramadun taxtahu naar, nga xam ne sawaraane ca suuf. Léegi nag fatiha gi ngeen xam ne moom ngeen wax ne sirru googu moom la saxaabi ba yoroon ba muy mocc, sirru googu lañ laaj. Nga wax ne yaa ngi ko jëlee ci yonent alayhi salaatu wasalaam, mi maanaam yonent mooy sa delluwaay ci sirru googu, ñu ne la andi ko. Boobu ba léegi ngay wër-wërloo ak sirru fanaanul ci sa bopp bi.
Bépp sirru na sirru waay kenn du ko joxe ci WhatsApp waay, loolu du laaj waay, loolu du laaj de. Maanaam day fekk di laaj loo xam ne xam nga bu aaya sàngam nuñ koy tekkee, aaya sàngam lu muy firi, luy sa dalil, loolu mënees na koo dégg. Mais sirru boo xam ne dañ koy faje, nga ne nañ ma envoyé sirru, loolu moom ab dofa koy laaj. Wax dëgg Yàlla laaju dof la. Léegi man li ma ko mën a laaj rek pour mu xam ne waxi dof lay wax, damay fekk sëriñam di def lu mel ne li keneen di def tam ne loolu biddaa la. Ko loolu Ibnu Taymiya def ak sixru la. Léegi bu saxalee ne Ibnu Taymiya li mu doon def da doon njabar, waaw man sa sëriñ nañ bokk nekk njabar, yow dongo bi doon njabar. Su fekkee Ibnu Taymiya moom la mu doon def du njabar, ma ne ko waa lan moo tax Ibnu Taymiya moom li mu doon def baax, man may def lu mel noonu te
Nee na maa ngi koy laaj laaj boo xamante ne du ma ko jox. Faaqidu shay'i la yu'tihi. Nit bu yorul dara boo ko doon laaj fii ba déwén mënu la koo jox. Damaa xam ne dara yoroo ko. Li ma la waxoon ne la ak sirru fanaanul ci sa bopp bi, nga naan ci yonent lay dellu, tuumaal nga ma, tuumaal nga yonent. Boo delloo ci yonent, aywa andil li nga jële ci yonent alayhi salaatu wassalaam. Ak sirru fanaanul ci sa bopp. Sirru giñ lay laaj, sirrul fatiha gi ngeen wax ñu di la ko laaj, buñ la ko doon laaj fii ba déwén doo ko indi mukk. Loolu jërumaa wax, du ma la ko jox, loolu jërumaa wax parce que xam naa ni man waxoon naa la ne la ak sirru fanaanul ci sa bopp. Déggal ma taaxuraan yi, déggal ma naan kaay sukk fii sonnal ma. Man du ma sonnal mutasawif, c'est fini, loolu jeex na, loolu Yàlla musal na ma ci. Mutasawif dootuma ko sonnal mukk li des ci sama giirug dund bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Man fi mu ne sonnaluma la, lenn rek lay sàkku ci yow, mooy nga indil ma sirrul fatiha. Bu ci bëggee génn rek commencé wax wax ju suufe, saaga yi du la ci génne de, saagal fii ba suba.
Man li ma lay laaj rek mooy sirrul fatiha. Duma la ko jox ndax danga may liggéeyal, danga may sonnal. Loolu waxi guddi la, bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam, ci feem yi la bokk. Loolu taxu ñoo jóg de. Sirrul fatiha, boo sirrul fatiha ak njabar la, bu ngeen ko indiwul, man néew ma la sirrul fatiha ak njabar la de, déedéet. Dama laa laaj ne la sirrul fatiha mooy lan. Boo ma waxee mooy lan, bu boobaa nag la cay topp xam nga ko. Moo tax doo ko indi mukk, doo ko wax. Te ak sirru dafa fanaanul ci sa bopp, man li ma la ko waxee woon. Maaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, bàyyi leen ko ak géew bi, bàyyi leen ko ak géew bi. Danañ ko nappaaje ba mu génn saako yi.
Yow loo xamul rek pour yow loolu du dëgg, loo xamul pour yow loolu amul, loo pour yow loolu njabar la, parce que hadihi l aaya jarrat zuyulaha alayk fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Waaye loolu du tax ma jox la ko. Waaw, du tax ma jox la ko, du tax ma wax la ci dara. Loolu mënul nekk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa mbokk yi, léegi may leen Xalifa Mbuub ak Mourtala Gueye. Xalifa Mbuub indil ko li nga xam ne ni mooy siru Fatiha. May leen ko, may leen ñu 30 minutes. Xalifa Mbuub indi firnde yi. Ñi ngi sàkku ci xalifa ak docteur yépp ñu joxante cër. Lim koy laaj xalifa, liñ lay laaj nga indi ko rek, 30 minutes la ñuy may. Bu ko defee, boo fekkee indi ko sax, ñu ubbiwaat ligne bi incha allah.
Sëñ bi, fi mu ne nii da ngaa ñëg ñëg rek moo la fi bàyyi. Yàlla xam na loolu, ñëga la fi ba. Man xam naa ni du yàgg ba nga jox ma ko, ndax yoroo dara. Ku yorul dara du joxe dara. Li nga yor, bu dee ndax bu dee yor nga dara, mooy ilmu lasraar gi say sëriñ yor, gi nga xam ne njabar gu xonq coy la. Loolu nga yor. Faaqidu shay la yu'tihi. Sirrul fatiha, buñ toogoon fii ba jant bi fenke sow, dooma ko masa indil. Lu tax? Ndax boo koy indi di weeru. Kon man xam naa ni doo ma jox dara. Génnee ko mooy génnee ay butit, te ku génnee say butit alku. Fi mu ne génnee sirrul fatiha ak génnee say butit ñoo yem, ndax boo ko defee alku. Bii boo ko defee ñëpp xam ne da ngeen di njabar. Fi mu ne fu mu langaamu la bëgg, fu mu langaamu ba génn ci rek la bëgg. Bu leen ko may mukk fu mu langaamu, bàyyi leen ko. Yéen toog leen ne rek ci tribune bi di seetaan, bàyyi leen ko man. Dana xam ne ay feem ak rëy làmmiñ du saxaluk dëgg, du dàquk neen.
Waaw, Moustapha Cissé, maa ngi jégalu. Sirru boobu laa ne du kenn du ko ko jox, loolu mënul nekk. Maanaam mosu leen a gis sirru ab sir, kon kay dootul sirru. Sirru kay wax dëgg Yàlla, sirru moom day ña koy xam dañuy néew, waaye sirru boo xam ne koo gis muy dox xam na ko, loolu du sirru. Loolu du ay wax daal, mas loolu daal du ay wax. Loolu moom damaa bëggoon wax leneen lu am bopp wala lu am genn, waaye li muy wax noonu moom ay siiwal leen sirru bi, jox leen ñu ko, xanaa du lu ñuy jaamoo Yàlla. Aha kay, dañ ciy jaamu Yàlla kay, waaye darul darura bi diin. Loolu moo tax du par force nit ki daf koo war a xam, du par force nit ki dañ ko war a wax. Loolu moom xam ku ne war nga koo xam, xaw ma nag ku dul xam. Amaa nag ki dafay faj ci fatiha di ci lugg wala biir buy mett wala bopp buy mett wala mu faj ci ay neewa wala yu demee noonu, ñu ne ko yow day saaxir nga. Mu ne lu tax? Ñu ne ndax yow da ngay faj ci fatiha, kon yow ab saaxir nga, ab njabar nga. Ñu ne waaw, kon day Ibnu Taymiya moom it ab njabar la, seen sëriñ bu mag bi. Ñu ne lu tax? Ñu ne moom de daf daan faj ci alquran, am na ay aay yum daan jëfandikoo daan ci faj ay tawat. Ñu ne duñ wax ci waxi Ibnu Taymiya. Ah, lan moo tax duñ ci wax? Te yow masala bi ñuy wax ay waxam laal safa bi mooy gaa ñi dafa am dañuy làq Ibnu Taymiya fële, te dafay am ñoom masala buñ laal di ca wax rek Ibnu Taymiya daa def lu. Su ko defee dañ naan yow lan moo tax yow masala bu ñëw rek nga tudd Ibnu Taymiya? Loolu la ñu wax, masala bu ñëw rek nga tudd Ibnu Taymiya. Waaw, masala bu fekkee Ibnu Taymiya da cee bind ngeen ne alquran amul sirru, amul sirru, Ibnu Taymiya jël di ko di ci faj, ngeen ne ñi ciy faj dañuy njabar. Ibnu Taymiya moom jël ko di ci faj, ñu ne leen kon Ibnu Taymiya ab njabar la, ngeen ne déedéet, waxuñu waxi Ibnu Taymiya. Waaw, loolu naka la mën a nekk? Alquran kay bu dee ku ci faju rek da ngay njabar, ku ci am secret booy fajoo rek da ngay njabar. Kon kay bu leen wax Ibnu Taymiya bokku ci. Képp ku ci laal, képp koo xam ne da nga ciy faju wala nga di ci mocc wala nga di ci def yu ni demee.
Moo xam Ibnu Taymiya la, moo xam doo Ibnu Taymiya, nañ la àtte def la ab njabar, wala ñu àtte la na la doo ab njabar, mais du ñu nangu mukk ñu ne ñeneen ñi suufiye yi dañuy faju bu ñu feebaree ci alquran, kon ñoom ay njabar lañu. Ibnu Taymiya ngeen ne patt daan ne waxuñu waxi Ibnu Taymiya. Lan moo tax waxu leen waxi Ibnu Taymiya? Pourtant mooy seen wéeruwaay. Loolu moo tax fa muy wéeru di ko làq, wéeruwaay ba laa rocc ndànk mu ne nga lañ jaaxaan.
Cheikh Khalifa, moom dafa wax ne da nga wax ne salaatu Fatiha dafa am siru. Léegi nag siru boobu lay laaj firnde yi ci alquran ak sunna, moom andi ko rek andil.
Allo, salaamaaleykum. Non, bul yàq sunu temps nag ci wax ak Moustapha Cissé. Sirru gi dooñu ko jox, xam nañ ko, ndax sirru fanaanul ci sa bopp. Ilmu lasraar njabar la, jotewul dara ak fatiha. Léegi sirrul fatiha ngeen wax, léegi loolu lañ leen laaj, ngeen indi sirrul fatiha googu, doo indi dara. Sëñ bi, waxoon nañ la ne Ibnu Taymiya foofa làqoo danañ la làqar ci. Ibnu Taymiya dafa taalif ci ilmul asraar. Ilmul asraar gii nga xamante ne ak njabara ko lal, Ibnu Taymiya da cee taalif. Foo làqoo ci Ibnu Taymiya danañ la làqar ci. Ibnu Taymiya bu ci taalifoon ñu taxañ ko boole kook say gaay, maa la ko wax. Sirrul fatiha ngeen wax, indi sirrul fatiha. Foofu nañ tàmbalee, fa la ñuy jeexale. Ah, mal mas'ulu anhu bi a'lama min as-sa'il. Moom lay xaar de. Man jaay naa samay nelaw, jaay naa sama lépp. Dañoo yaakaar ne rëyu làmmiñ ak bari ay feem mën naa saxali caaxaan, dàq dëggu sunu borom gi. Déedéet. Bal naqdifu bilxaqi ala albaatil fa yadmaguhu fa ida huwa zaahiq. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax. Dañuy jël dëgg gi ne ko ràng ci kaw neen gi, mu tasaare ko, ak neen daal di jëm suuf. Wa kalimatullahi hiya al ulya, baatu sunu borom bi mooy féete kaw.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa docteur, ma laaj la fi benn laaj rek, comme ñëwagut ba mu ñëw ndax ñu xaar ko tuuti, ese nañ fi 8 minutes. Ndax dafa am ci lislaam loo xam ne secret lay doon ba duñ ko wax nit ñi, dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a xam ci lislaam, ñeneen ñi duñ ko war a xam?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Ngir tontu laaj boobu, ndax dafa am ci lislaam secret boo xam ne dañ koy baaxe ñenn ñi wallis ña ca des? Ngir tontu loolu, dañuy wax ne bu dee ci xeetu Sayyiduna Muhammad wii, bu fekkente ne lu jëm ci diine la, lu nit ki di jaamoo Yàlla, mu koy jegeele boroomam, di ko soreele sawara, loolu amul lenn loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko te jàngalu ko xeet wi. Ku la ko njëkk a xam dala ko njëkk a xam, te bu ko xamee soo ko sàkkoo dala ko war a xamal, wala su fekkente ne xam na ni xamoo ko te aajowoo ko dala ko war a xamal. Kon amul wenn secret ci diine lu ñuy jaamoo Yàlla muy jegeele nit ki boroomam, di ko soreele sawara, lu dul ne yonent bi jàngale na ko. Yonent bi nag bi mu jàngalee loolu lépp dani fal yuballigh shaahidu alghaiba. Loolu la waxoon saaba ya: ki jot ci yéen na jottali ki jotul. Loola mooy lan? Mooy diine ji ko borom bi tabaraka wa taala joxoon te mu jàngal ko saaba yi, ne leen ndax jottali naa? Gaay yi ne ko waaw. Léegi nag su fekkente ne nit wax na ni déedéet, am na yoo xamante ne ay sekkarale yoo xam ne nit xam na ko, ñeneen ñi xamuñu ko, ñu ne kon nit kooko ko xam da ko war a xamal ñeneen ñi. Ndax lan? Ndax loola bu dee yiw wu ñuy jaamoo Yàlla la, muy jegeele nit ki boroomam, di ko soreele sawara, yonent bi xamle nañ lépp, te bam xamle lépp dañu fal yu balligh, ku jot na jottali ki jotul. Te moom moo ni amul wenn yiw wu leen di jegeele sawara di leen so amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla di leen soreele sawara lu dul ne xamal naa leen ko. Ah, kon yiw yooyu nga xamante ne xamal na ko xeet wi yépp, laaj saaba yi ndax jottali naa leen, ñu ne ko waaw, mu ne kon yéen ñi jot jottali leen, ndigal la. Moo tax saaba yi doon jottali, moo tax saaba yi amul lu ñu nëbb ci li leen yonent jàngal te mu jëm ci jaamu Yàlla, muy jegeele nit ki boroomam, di ko soreele sawara. Naka noonu yi nga xam ne sharia da koo ŋàññi, araamal ko, Yi yonent wax ne amul wenn ay wu leen di soreele sawara, di leen jeg, wu leen di soreele Yàlla, di leen jegeele sawara, lu dul ne xamal naa leen ko. Loolu yonent jàngale na lépp. Amma su fekkente ne nag mbir moo xamante ne jëmul ci xeetu jaamu Yàlla, ah, kooku moom yonent mën na cee xamal nit loo xam ne du ko xamal keneen, ndax loolu jëmul ci li nga xamante ne moom la ko Yàlla sant ngir mu xamal ko xeet wi yépp ñu jaamoo ko Yàlla. Wallahu alam.
Waaw Mourtada, maa ngi jégalu, sama connexion dafa demoon, maa ngi door a am son bi, mais dama bëgg nga defaraat son bi, nga defaraat son bi. Xalifa na indi firnde yi wane ne Fatiha am na sirru. Mourtada na indi firnde yi wane ne Fatiha amul sirru. Nañ ko organiser ndax mu am solo. Nañ ko organiser, su ko defee ñu commencé. Léegi xalifa na indi firnde yi wane ne Fatiha am na ab sirru. Mourtada na indi firnde yi wane ne Fatiha amulub sirru. Mais yow li nga wax nii dafa mel ne xalifa rek a war a indi firnde, mais Mourtada warul indi firnde. Léegi organiser, settantalaatal wax bi, su ko defee nga dal di organiser débat bi. Su ko defee ñu def ko une heure de temps, parce que 30 minutes dafa gàtt. Ñu def ko une heure de temps, su ko defee wax ji leer.
Yow de xamatoo fooy taxaw. Son bi nga yenu son Moustapha Cissé la, du son Mourtada Gueye, kon bu ma ci tudd. Aywa, salaamaaleykum sëriñ bi. Waxtaan wi dafa am fu mu déparé ba fi mu toll. Munoo defi feem ak i wër-wërloo ba li ñu tax a jóg duñ ko def, duñ ko laaj. Dama waxoon démb ni ilmu lasraar gii mutasawifa yu yor ak njabar la. Ñu ne déedéet, du noonu. Am ci yéen ku ne tonn ne kon sirrul fatiha boole ko ci njabar gi. Ma ne ko luy sirrul fatiha? Foofu la laaj ba déparé woon. Ma défier mboolem mutasawifa te ca nga bokk, ca bëccëg ba léegi, bal sax ca yoor yoor lañ tàmbali woon, ne mënuñu koo indi. Nga ñëw ne yeey yaay da ngay defi feem. Maa ngi lay xaar, sirrul fatiha laa soxla. Man musuma wax ne fatiha am na sirru, amul sirru, déedéet. Sirru gi yéen a ko fi tudd. Man ilmu lasraar gi nga xamante ne moom la mutasawifa yor, googu laa tudd. Ngeen ne kon sirrul fatiha ci la bokk, ci njabar gi la. Ma ne leen luy sirrul fatiha? Li moo yëkkati coow li. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Toog muy dox googu nga xam ne moom lañ doon waxtaane moo jur lii ñu doon waxtaane. Mooy lan? Mooy gaa ñi nga xam ne dañoo toog muy dox. Dama waxoon ne tooguñu, am na lu ñuy def. Loolee ñuy def la yi ca gën a mag da cee bokk mooy njabar. Njabar googu ñu soppi tur ya, tudde ko ilmul asrar, wala ñu tudde ko baatin, wala ñu tudde ko xaqiqa. Tur wuñ ko mën a jox woo xam ne seytaane leen ko sax, ñu soppi njabar wutal ko weneen tur, rafetal ko comme niñ soppee, maanaam gaañu njëkk ña nañ soppee woon ak sax ñu mujj ñi riba ba tudde ko intérêt. Lii mooy li nga xam ne moo ko waraloon. Lasaraar googu nag ba ñu waxee ne njabar la, ñu weddi ko. Ñu ne ma kon sirrul fatiha ci njabar gi la bokk. Ma ni leen kon lan mooy sirrul fatiha? Loolu moo indi woon waxtaan wii. Waaye gis ngeen ni wër-wërloo rek ak defi feem, waaye anti feem, anti feem la ñu am. Alquran ak sunna anti feem moo fi nekk. Ku indi say feem boo ñëwee da nga fi fekk anti feem, waaye da nga fi fekk it ñu mën a riposter. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Léegi nag lu leen neex nañ ko wax sama gannaaw, man moom maa ngi dem ba beneen yoon incha allah. Salaamaaleykum.